Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bii mooy deuxième partie bi Oustaz Mouhamed Lamine Diop di tontu kii di Hady Niass ci wax yi nga xamante ni amul benn tegtal ci Alxuraan, amul tegtal ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bal day sànq nit ñi. Dafa am loo xamante nit ki bu ko gëmee, jaamu Yàlla am mën na koo yàq. Yii nii ci la bokk nag. Moo tax ñu ngi leen di tegalaat vidéo bi. Xam naa du ñàkk tuuti rek lañ ciy teg, ndax ku bëgg seetaan vidéo bi lépp mën nga dem ci première partie bi. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xayran.
Ku mel ni Imaamu Ghazali ci Ihya Ulumuddin, moom dafay wax ne ku Yàlla dimbale sa ñaari rakkaay fajar nga ciy jàng ñaari alam alam yi, Yàlla dina la musal ci pexeem noon, dana la musal ci gàcc ak àdduna ak jafe-jafeem yi. Xiinu gàcca mën naa xiin ci sa kaw waaye du taw. Mooy Fatiha alam nasra, Fatiha alam tara. Mu ne ku koy jullee ñaari rakkaay fajar yi, Yàlla dana la musal ci lu bari. Kooku tamit Ghazali moo ko indi ci Ihya Ulumuddin. Boo demee ci Xaadimu Rasul indi na ko ci Masalikul Jinaan, jëlee ko ci Imaamu Ghazali. Ut na mu jël waxtu julli yi yëpp taxañ ko fii. Na ngay sàbbal Yàlla njëkk fenku jant bi, jullee suba ñëw na qabla tuluu.
Waaw mbokk yi, xam naa dañuy dagg vidéo bi foofu.
Waaye tamit na ngay sàbbal Yàlla
pour su ko defee ñu mën a indi deuxième partie bi nga xamante Oustaz Mouhamed Lamine Diop moom la koy tontu. Dañuy bañ vidéo bi gudd nag, moom moo tax.
Bu ko defee kon Imam Ghazali yónni wuñ ci ñoom, yónni wuñu ci moom. Ñaareel bi, téeréem boobu moo Ihya Ulumuddin, wax dëgg la, téere boo xamante ne la ca nekk ci ahadis yu ñu fental Yonent bi alayhi salaam dafa bari. Kon kooku du référence ci wàll li nga xamante ne mooy xadis, rawatina mbir mu ni mel. Yonent bi alayhi salaam daan ko julli ba joxe ci ay dénkaan yu am solo, mooy ñaar rakka fajar. Te la ñu xam ci sunna Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, téere sunna yi tuxal ko, mooy Yonent bi la mu wax, tudd na xadis boobu sax, xadis wér la, mooy rakkaat al fajr xayru min dunya ma fiha. Ñaar rakka fajar ñoo gën àdduna ak li ci biiram. Yonent bi alayhi salaam li ñu tuxal ci moom mooy ñaar rakka yooyu la mu ca doon jàng mooy qul yaa ayyuhal kaafiruun ak qul huwa allahu ahad. Rakka bu njëkk bi fatiha ak qul yaa ayyuhal kaafiruun, rakka ñaareel bi fatiha ak qul huwa allahu ahad. Ndax ñaari saar yooyu dañoo ëmb mbooleem xaaju tawxiid yi: tawxiid rububiya ci qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la, rububiya, allahu samad, tawxiid asma wa sifaat. Nga ñëw ci qul yaa ayyuhal kaafiruun, foofu tamit tawxiidul ibada, mooy tawxiid uluhiya, laa abudu ma taabudun. Kon ñaari saar yooyu borom xam-xam yi leeral ni dafa ëmb li nga xamante ne mooy façon tawxiid. Moo tax Yonent bi alayhi salaam daan ko jàng ci